Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo leen ko digoon ndax dige bor la, ndax sunu vidéo bu mujj waxoon nañ leen ne dina leen indil saafara woo xam ne dina jëm ci ki nga xam ne dafay tux wala muy naan sàngara wala muy def lu bon loo xam ne bëgg na koo bàyyi waaye dem na ba rore ci. Benn danga koy def bëgg koo bàyyi wala sax sa doom di ko def bëgg koo bàyyi. Loolu lañ leen di indil tey saafara woo xam ne incha allah ku ko def ci kàttanu Yàlla dinga ci mucc. Ginnaaw nag bi ñu leen nuyoo nuyoo bu gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu leen di ñaan nag ngeen di wëy di abonné bu baax a baax incha allah tey partagé. Ayca niñ koy defee nag mooy lii ma lay bëgg a wax. Su la neexee da nga koy bind, waaye bu la neexee tamit da nga koy zikar. Mooy soo koy tàmbali nag da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu nga koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bu dee da ngay bind, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu dee da ngay zikar tamit loolu nga koy tàmbalee. Soo paree nga daal di wax kullu fii falakin. Baat boobu moom ngay lim ci lu toll ci 158. Bu dee da nga koy zikar nga def ko 158, bu dee da nga koy bind nga def ko 158. Kullu fi falakin nag alquran la, mi ngi nekk ci suuratul anbiya yi. Soo paree nga daal ci teg wa rabbuka fa kabbir, nga daal di koy zikar 158 wala nga bind ko 158. Wa rabbuka fa kabbir mi ngi nekk ci suuratul mudassir. Soo paree nga daal di teg, nga daal di tëjee ko baat yi muy allahu muhammadu iyyaka na'budu. Baat yooyu nga koy tëjee. Baat yooyu nag da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Bu dee da nga koy zikar nga koy wax juróom-ñaari yoon. Bu dee da nga koy bind tamit da nga koy wax, da nga koy bind juróom-ñaari yoon muy allahu muhammadu iyyaka na'budu. Bu dee ne da nga koy zikar nag, boo defee lii ba pare da nga koy ëf ci ndox. Boo ko ëffee ci ndox nag ci kaas nga fexe ba mu naan ko. Bu dee nag ne saafara nga koy def, da nga ko bind. Soo paree da nga koy ki ngay jël kayit bi def ci ndox ba kayit bi set wicc, nga daal di koy def saafara jox ko mu ci naan. Waaw, chaque jour daal bu xëyee mu daal ci góox. Noonu lañ koy defee. Su ma ko bamtuwaatee, ma bamtuwaat ko, mooy da ngay bind bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim benn yoon. Après nga daal di bind kullu fi falakin 158. Soo paree nga daal ci teg wa rabbuka fa kabir 158. Soo paree nag nga daal ci teg baat yi juróom-ñaar yoon muy allahu muhammadu iyyaka na'budu. Mbokk yi mu ngi noonu. Loolu daal boo ko defee ci kàttanu Yàlla incha allah Yàlla dina ko saafara ba xeet yu bon yooyu yëpp nga daal di koy bàyyi. Ndax des fois nit dina dem ba rode ci loo xam ne xëy na bëgg na koo bàyyi waaye mënu koo bàyyi. Des fois nag topp sa bakkan mooy waral dem ba nga rode ci benn mbir moo xam ne di nga ko bëgg a bàyyi te doo te mënoo ko bàyyi, donte ne yaa ngi xam ne lii daf lay lor waaye seytaane ëpp na la doole ba doo ko mën a bàyyi. Kon nag lii boo ko defee ci kàttanu Yàlla incha allah Yàlla dina ko saafara ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala. Tey nag loolu lañ leen indiloon incha allah. Kon nag topp ma beneen vidéo bu neexee Yàlla, maa ngi ñëw ak yow ci beneen mbir incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.